Parce que Sénégal nga doon ñëw, boo ñëwee fekk famille bi yépp toog, nga gis respect, mag jiitu rekk topp. Mantulaay, loolu amatul léegi. Ñun ñëpp ku ñëw da ngay tibb ci plate lekk génn dem. Muy kër yi tasaaroo na.
Wallaay dëgg la.
Kilifa yi njëkke nañ ko, góor ñi ñëw nañu def nañ ko, jigéen ñi def nañ ko. Takk suuf li mu yàq ci suñu société dafa bari bari bari. Mantulaay, xaaju jigéen boo gis muy dem mi ngi sëy 15 sëy. Ndax boo ko mayee fitu takk ko di ko nëbb, mu am fitu li Njaga wax dem sëy ak kaneen tamit di ko nëbb. Coow du am. Danga maa takk takk suuf, ma takkaat beneen góor takk suuf. Coow du am, dara du xew. Bu coow amee da ngay jël sa valise ba nga fa am wala sa mbuus nga génn ñibbi sa kër. Man ma nekk ca leneen, ndax ki ñuy takk takk suuf moom këram lay toog. Këram lay toog. Donc il faut ñu def très attention ci li nga xamante ni ñi ngi koy dunde bu ñu bëggee yar suñu njaboot.
Ñu jël téléphone bi, allo.
Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kooku du suñu xarit bi.
Moom la de.
Modou, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ana waa Gambia?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yow teewlu.
Waaw Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay sama waa ji. Ziar naa la
Di nuyu soxna soosu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di rafetlu thème bi, am na solo trop.
Jaajëf.
Parce que yéen a ngi yeete, yéen a ngi jàngale.
Jaajëf, merci.
Kooku am li ma koy xelal mooy nga faatu bàyyi sa gannaaw coow loo xamante ni danañ ko régler ay at. Loolu dara dara àdduna jaru ko. Kersa jaru ko, rus jaru ko. Dëgg rek ay dëgg. Na toog ak soxnaam, xamal ko ne ko dëgg dëgg ku baax nga. Dëgg dëgg am nga ci man yërmande trop ak cofel. Waaye lii ak lii moo xew ci man. Jàppe ma dama matadi parce que donc amul.
Oh, dem na. Lu am solo lay wax saa su wootee, ñu ngi koy xaaraat ci téléphone bi.
Mantu Adja, si xam nga ne kuy takk takku suuf dund kañe ngay dund.
Fall na ay termes yu bizarre la yor.
Walaay dund kañe dëgg ngay dund.
Dina Cees la.
Xam nga lu tax? Boo fa dee dem da ngay làqatu. Sa oto doo ko gaari ci bunt bi. Dafa am heure yoo fay dem. Doo boo dee ànd ak moom dafa am heure yooyu ànd ak moom. C'est-à-dire que dund la dund goo xam ne ama kañe moom day làqatu rek.
Day làqatu.
Maanaam dund kañe pire ngay dund. Mooy sa lépp da nga koy làqatu.
Ko fi jar. Lu ko fi jar.
Même doom ni mu neexee sax boo ko fa amee da nga koy làqatu. Te bëri na ñi may déglu te dund takku suuf xam nañ lii may wax. Pour ñu jot seen carte d'identité jëkkër pour defal extrait de naissance seen doom, problème lay doon.
extrait. Bu mag.
Ñi takk takk suuf, jigéen ñi yi ci am doom dañuy daw ci seen carte d'identité jëkkër yi pour ñu defaral seen doom extrait de naissance.
Xoolal lii.
Mooy da ngaa nëbb sa jabar, nëbb sa doom.
Jël téléphone bi, allo.
Waaw, Mantoula.
Waa Papa Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Seck.
Di nuyu soxna Asta moomu.
Ñu ngi lay fay, Seck.
Di nuyu Serigne Ndiaga.
Ñoo ngi lay fay, Seck.
Di ñaanal Yàlla jàmm. Maanaam am na benn waay bu génn léegi, li ma bëggoon wax yëpp da koo wax.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Oh Seck.
Oh, soppe Bakary. Mu ngoogu Soppe Bakary Banora.
Seck.
Papa Youssoufa Seck.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Adja Koddu Mbay, madame Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax ca Thiès, borom parfum yu neex yi.
Michel sama doom.
May nuyu Monique tamit, Monique sama jigéen bi nekk Paris, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Michel sama doom it ñu ngi koy nuyu.
Michel, waaw.
Kuy Michel?
Michel fii lay liggéey, moo ñu tax di dégg.
Ah d'accord. Yaa ngi dégg?
Yow xamoo.
Non, xaw ma ko, miinu ma ko.
Fall xam na ko.
Am na ko.
Day ruube nii.
Yii lay def.
Man daal Monique laay nuyu ak Adja Koddu.
Ak Michel.
Gis nga, imaginer nga am doom. Ni doom neexee. Mais jàpp nga ni léegi nag dootul problème mu takk gi. Mais li tax joxoo ko sa carte d'identité pour ñu dem defaral ko extrait de naissance mooy yaa ngi préparé yow ëllëg, sa ëllëg ak sa njaboot. Léegi nag làq nga sa jabar, làq sa doom. Pour ëllëg du mën a présenté wu ni diw, ni diw, ni diw, ni diw, ni diw sama baay la. Te doom jooju nga xam ne sa deret la. Doom jooju nga xam ne dafa am baay. Bu ñëwee ci dëj bi, doom ju ñàkk xorom lay doon ci famille bi. Mooy doom ju ñuy kobasante la. Doom ju ñuy wokkatante la.
Te da ngeen di nduroo nag.
Te da ngeen di nduroo, doom ju ñuy wokkatante la, ñëpp xam ko te moom du xam ñëpp. Li tax ñëpp xam ko mooy ni nga ko amee la. Dañ koo waxtaane ci dëj.
Dañ koy waxtaanee.
Ku ko romb dina ko nuyu te du ko mën a fay. Famille bee nga xam ne dag leen a bàyyi, bu dee àdduna da leen a jiital wala ñuy venger wu ci kaw yaayu xale bi, dañuy wax ni musu koo takk, doomu ëmb la, du doom. Parce que amul seede yu mën a taxaw tey ni kii kat Ni kii kat doomam la ci fartas Yàlla ak sunnas Muhammad.
Te xarit ya takki woon, xarit ya takki woon.
Duñu présent parce que xarit, parce que dañuy xam jabar ji.
Ah, te du ñeme feeñ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Déedéet.
Parce que bu ñu feeñee dootu ñëw lekk si dibi.
Déedéet.
Jus sedd yi ak fruits yi.
Dootul am.
Déedéet.
Day mel ni ñoom musuñu faa nekk, meles la ñuy def.
Ah ma yéen. Déedéet.
Moo tax seede yi, moo tax seede ya, seede yi duñu ay seede.
Du ñu seede dara.
Duñu ay seede, matuñu
Seede ya démb
Waaw,
seede,
oustaz wax na ko.
wax na ko.
Seede ya ñoom ci boppam dañ
matuñu seede.
Déedéet.
leen ci bindal bàkkaar.
Déedéet.
Parce que dañoo seede loo xam ne l'islam daf ni leen bu leen ko seedee siiwal leen.
Wallaay wallaay wallaay.
Ñu seede noppi. L'islam di leen ca topp.
Imagine seede yi di leen ca topp. Léegi seede yooyu war a présenté wu tey ci dëj bi ni kat ñii ñoo ko takki woon. Duñ ko nangu ndax kat
Waaye njaga,
Mukk.
ab sa mii jabaroo waa ji yàgg na leen a defal teraanga.
Te xam na ne ab sa la ci ëpp moo koy doon.
Moo koy doon.
waaye léegi li neex mooy,
Te amaana sax bëgg nañ doon ab sa ñoom.
Waaw, ba tey.
Te bu ñu waxee dëgg duñ doon ab sa.
Ba kenn doon ko.
xam nga ki woote léegi dañu na dem ci jabar ji ni ko ay la yéwén takk naa jabar.
Waaw.
Waaye loolu daf maa indil beneen xel. Boo moytul aawa ba mooy borom alal ji ci kër gi.
Mën naa ne ba wax ko ko.
Ñeme woo dem ca aawa ba naan ko takk naa jabar, danaan la jëlal sa saak nga génn abal ma.
Ba wax ko ko. Ba wax ko ko.
Mu ngi noonu.
Ba wax ko ko.
Ah,
Gis nga gars yi, ñàkk responsabilité la ak daw sa responsabilité. Gis nga ku takk-takk suuf boo ko sañee wax ni ko ñemewoo dëgg parce que deful dëgg.
ñemewul dëgg, du nitu dëgg tamit.
Te dafa am caay-caay yoo xam ni dañuy xel mim, dañuy xem mim jigéen. Ku leen seet si ñu proposer le mariage. La ñuy jiite mooy man kilifa laa, xawma caaxaan. Kilifa laa, xawma caaxaan.
Fekk caaxaankat bu mag la,
Fekk caaxaan kat la.
Bu mag.
Maa ngi loolu nekk li paa baak hémorroïde baak. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire que seen problème mooy koo ci waxal mu ni la du ma caaxaankat. Gis nga ku la ciy wax jigéen ni la du ma caaxaankat, foofu la caaxaan tàmbalee.
fa la tàmbalee.
Xoolal, wallahi li ñu am ci jabaru takku suuf ëpp na ci jabar ñaari jabar wala ñeenti jabar yi ñu siiwal. Te dafa am koo xam ne gis nga defkatu lu bon day dem ba miin mbon googu, dootul defati problème.
Li muy wax sax day dem moom ba gëm ni dëgg la.
Dëgg la, maanaam day dem rek ba jàpp ni takku suuf dëgg la,
Dëgg la, dëgg la.
takku suuf dëgg la. Te ñaareel ba moom mooy waa ji dafa wax wax ñu am solo ci firi ko firi gu gàtt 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 gàtt, mooy doo yemale.
Doo yemale de.
Bëri na noos goo xam ne fee nga koy noosee.
Ànd ak say doom dugal leen ci oto bi.
Wallahi
Kee moom doy xaar.
merci.
Kay.
Amoon nañ fi thème boo xam ne waa ji nee na heure ma ñëwee sama kër ba gis ni samay doom dañuy kaf ak di ree di bëree sama kaw. Mu ne lu jaa ngi fàttaliku lu mu neex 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 neex, sama xel maa ngi ko bàyyi ci ka ma def takk suuf te am ak moom doom, te xam naa ni ñiis am nañu doomu baay boo xam ne foo gii am na ku ci manqué.
Te ñële maa ngi je me rappelle, maa ngi koy fàttaliku. Xelam ma ngi koy bàyyi ca takku suuf. Te xam nga du miinanteeg doom ji lu tax du fa yàgg.
Waaw, te ku takk suuf boo moytul fen. Xam nga lu tax? Da ngay am fee, da ngay am trois doom plus un fee.
Moom kay da ngay wax du dëgg.
Waaw
Du moment où takk nga jabar te waxoo ko sa beneen jabar bi rek.
waaw, du dëgg.
Du dëgg.
Xam nga lu tax? Da ngay am trois.
Famille ba nga construire sax lépp ci mensonge la lalu.
Waaw, trois, da ngay am trois plus un. Mais heure bu ñu la laajee ñaata doom am, da nga naan ñetti doom laa am.
Ñetti doom laa am. Kanaa astafurlaa ci suuf.
Waaw, léegi da ngay dem ba jàpp ni sax yow ñetti doom nga yor, kee bokku ci.
Ñetti doom nga yor. Cey Yàlla.
Yàllaay baal.
Da ngay dem ba jàpp ni ñetti doom nga yor, kee bokku ci.
Kee bokku ci.
Te wallahi bëri na kuy takk takk suuf boo fa dee jógee da ngay tuumaal xale bu jigéen bi si njaaloo pour bëgg a daw.
Pour bëgg a daw, waaw.
Bëri na ku takku takku suuf boo fa dee jógee da ngay tuumaal xale bu jigéen bi ci njaaloo ba doom jang fa am da nga naan ko est-ce que maa ko jur pour bañ mu donn la.
Te est-ce que maa ko jur? Xam nga lu tax? Wax ji day dem ba yegg ci aawo bi, aawo bi ni la moom la wala man.
Waaw,
Te aawo bee yor doole ji.
Nga choisir ko.
Moom la wala man. Ngay xool noo ci rocceekoo te fekkat jàmm nga fa am fa nga takkee takk suuf.
lay dëgg la.
Awa yaay.
Waaw, dëgg la de, aawo yaay.
Jaajëf yaay Fall, jaajëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Sénégal gi yëpp yëpp. Gisee maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax sama doomu ndey gisee, maa ngi koy ziar ca Thiès, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci biir réew mi, di nuyu sama shérif bi Cheikh Naama Aydara Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Aydara, borom gàmmu gi, borom la 11 12 13 ci jàmm gën Thiès.
Chérif bi borom gàmmu gi. Incha allah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Incha allah. Ñu ngi koy xaar di leen jox dig daje suba incha allah ak Oustaz Mouhamed Mbaye lay doon.
Waaw.
Dina neex incha allah. Jaa ngeen jëf.
Ndungu weliyo so dañama kila mbayruɗa min